Docteur Mbaye Lo lañ may wax, mooy président fondation ASDEF, mooy association solidaire pour le devenir de l'enfant et de la femme. Tey dañoo ñëwoon tey indil pouponnière Lamine Coulibaly bu Bongre Kaolack ay don jëm ci seen nekkuwaayu xale yi fi nekk. Waaye bala may avancer, damay nuyu madame Diaw, directrice bi, di ko remercier également ci dalal bi nga xamante ne bi moom la ñu dalal tey ci makkaanam bi nga xamante ne bi humanitaire la fiy def, fi dimbali ay xale yi nga xam ne dañoo soxla ndimbal. Dinaa remercier partenaires yi nga xamante ne bii bu li melee nii ñoom la, ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk gis-gis ci dimbali ki nga xamante ne bii dafa soxla ndimbal, lu demee ni xale ak jigéen, ci yokku taarixu bind également suñu taarixu ndimbal ci agenda bi nga xamante ne bii ci Sénégal ñi gën a mën a dimbalee ci lañ bokk. Ñooñu maa ngi leen di remercier, di leen sant. Bokk na ci partenaires yooyu la fondation Gorgui Sy Dieng, parce que duñ ne guléet ñu ànd ak ñoom ci lu mel nii. À chaque fois que suñu activité sociale et solidaire su taxawee, suñu leen sollicité, dinañ ci def li ñu mën. Loolu ci lu cadre boobu lañ ñëwaat encore tey jii, accompagner waat ñu, ñu war a ñëw ci pouponnière de Bongré bi, fekk xale yi fi nekk, ñu dimbali leen ci seen nekkaay, seen nekkuwaay. Donc pour wax ci xale yi, comme ni ma ko waxee léegi ci français, biñ ñëwee def visite, fekk nañ fay xale yi nga xam ne vraiment soxla nañu ndimbal, ay xale yi nga xam ne kenn waru leen bàyyi ci jafe-jafe yi ñu nekk, ndaxte xale déjà affection wu yaay bu ko manqué rek, li ko manqué bari na. Ñooñu noonu soxla nañu ñu mel na ñun ak ñeneen ñoo xamante ne bii ñëwaguñu pour ñëw dimbali si leen. Moo tax may wax madame Diaw, di ko rassurer ne ko tey xale yi mérito nañ li ñu leen indil, te ëllëg également dinañ ko mérito, ndax seen ay papa, seen ay najaay, seen ay mag ñi ngi fi di leen jàppale ci seen mën-mën ak seen xalaat. Donc loolu ñu ngi leen di rassurer, di leen ko wax, di wax ne itam suñu ñëw bii du doon ñëw bi nga xam ne mooy bii mujj, waaye dañuy ñaan mu nekk njëlbeenu ñëw bu ñu fi war a ñëwaat pour indil leen ay ndimbal, ndaxte comme ñun ñoo jël engagement wu mettre en place fondation boo xam ne solidarité moo ko tax a jóg, rawatina jëmale ko ci ay ndaw. Kon lii doonul luy mujj, ndaxte ku xam xale xam ne moom mooy avenir u ëllëg. Ba tey jii moo waralan ñu ñëw indi don bi jagleel ko xale yi, mu doon ay kit pour bébé yoo xam ne daa ànd ak ay biberon, ay couches, ay sucette physiologique ak ay fowukaay xale, boole waale ci riz fortifié, wolof di ko wax ceeb bu ñu nandal, boo xamante ne bii dina dimbali xale yi ci seen wér-gu-yaram, dimbali leen ci seen nekkuwaay ci wàllu wér ak dëgëraay boo xam ne war na koo def ci ñoom. Donc loolu mooy sola bés bi. Di wax ne wax dëgg Yàlla, suñu fondation bi ñu créé muy ASDEF, mébétam mooy bépp xale boo xam ne mu yeewoo ci Sénégal, ñu fexe suñu ndimbal àgg ci yow. Loolu bokk na ci suñu objectif.
Di sant di gërëm docteur Mbaye Lo bi nga xamante ne moo ñu invité ci bés bi, ndax permettre nañu ñu découvrir pouponnière bi. Pouponnière bi nag, ba mu ñu fi ñëwee, suñu yëg-yëg mooy tristesse lañ ci am, ndax dañ gis ay xale yoo xamante ne ñenn ñi seen waajur dañu génn àdduna, ñenn ñi seen waajur dañu leen bàyyi ginnaaw. Loolu nag mu tooyal suñu xol ba tax na ñu ngi jël engagement, maanaam ci fii ak ay fan yu néew dañ leen gën a jàppale ci kàttanu Yàlla, te duñu mës a tegge suñu loxo ci jàppale leen.
Di nuyu également docteur Babacar Mbaye Lo bi nga xamante ni c'est le président de l'ASDEF, moom moo jël initiative bi def ma invité d'honneur, man ak docteur Mamadou Seck bi nga xamante ni tey taxul ñu xamante, yàgg xamante, yàgg yàgg nañ xamante. Donc aussi di wax ne rek yëg-yëg bu ñu njëkk am bu ñu ñëwee visiter fii nii, dañoo gis ne dañoo am ay xale yi nga xam dañoo soxla ndimbal, ay xale yi nga xam ne mënaluñ seen bopp dara, ay xale yi nga xamante ne vraiment ku leen bàyyi noonu seen ëllëg du baax, ay xale yi nga xamante ni foog ñu jàppale leen, ay góor ak ay jigéen de 0 mois à 24 mois. Donc ñooñu dundal leen dafa metti. Je pense que loolu la docteur Babacar Mbaye Lo comprendre avec sa fondation, à travers sa fondation ASDEF. Moo tax mu ne xaaral kat ñu ñëw pour jàppale ñii nii nga xamante ni ñooy avenir ëllëg, ñooy avenir u Sénégal, ñooy avenir u monde bi. Donc parce que ëllëg ci xale yi nii ay imam mun nañ ci juddu, ay imam mun nañ ci génne, ay président mun nañ ci génne, ay scientifique mën nañ ci génne ñi nga xam ne ñu jëriñ réew mi. Donc nag xale yi ñoom rek ñoo soxla ndimbal, parce que xale bu juddoo te newul ci papam ak yaayam dafa am lu muy manqué. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Donc loolu noonu manquement ba waru ko sentir.
Lu tax nag du ko sentir? Foog mu fekk fi ñi nga xam ne comme ñoom madame Diaw lañ, ñi nga xam ne ñu bëgg xale lañ, macha Allah. Aussi tamit loolu rek doyul, foog aussi xale bi di dund meew beeg ndox ñu ñuy naan yeeg et cetera. Donc loolu madame Diaw avec sa pouponnière mënu ko def moom kese. C'est à travers cela moo tax ñu naan bépp bonne volonté, waxuma la Kaolack rek, Sénégal, nañ yëg yii ni xam ne am na xale yi nga xamante ni ñu ngi fi, soxla nañu am ndimbal, te ndimbal bi yeyoo nañ ko trop. Te ku leen dimbale ëllëg, daa ngi dimbale benn président de la République bu fiy jóge, yaa ngi dimbale benn nitu diine, guide religieux bu fiy jóge, yaa ngi dimbale benn scientifique bi nga xamante ni mun na créer li nga xamante ni mun na sa faj askan bi lu fiy jóge.
Di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo docteur Mbaye Lo mi nga xam ne ak fondation bi nga xam ne ñoo ñëw fii indil pouponnière bi lii nga xam ne moom la ñu indi, nga xam ne xale yi dañ koy jariñoo, muy lekk gi nga xam ne xale yi wax dëgg Yàlla buñ ci lekkee dinañ am alimentation bu riche et variée, ak li nga xam ne moom dinañ ci sangu, dinañ ci couche, dinañ ci tëdd. Macha Allah, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di jël wax ne leen yal na leen ko Yàlla fulal yee seen fondation bi, yàlla ngeen dem bay gaare ay camion fii. Di ci remercier waale te ñi nga àndal, di leen gërëm, di leen sant, di fàttali na pouponnière bi nag dafa doon pouponnière bi nga xam ne depuis 2011 ñi ngi ko fi sos. Ay bénévole espagnol ñoo ko fi sos pour jàppale yan xale ñi nga xam ne seen yaay dañuy génn àdduna, ñi nga xam ne dañ leen a sànni, ngeen baal ma si wax ji, ak ñi nga xam ne seen yaay dañu feebar, seen papa yi néew doole, ñooñu lañ fi yor, wala ñi nga xam ne seen yaay dañu seen papa ak seen yaay yépp gaañu, ñu leen fi yor di leen toppatoo. Ñu leen di xamal xale yi nag du n'importe quoi lañ koy jëlee. Xale bu fi ñëw rek dafay am ordonnance de garde provisoire signé par le président pour enfant, muy président juge pour enfant. Kon na xale yooyu mu ñu wax ne xale yi nguur lañ. Xale yooyu tey li leen dal jommul kenn. Man mii di wax sax xaw ma sama suba. Kon bu ñenn jógee sa àll ba ñëw créer pouponnière bi, yaakaar naa ne ñun waa Sénégal buñ si jàppee, yaakaar naa ne Yàlla incha Allah dinañu ko fay. Waaw, tey pouponnière bu ba demee ba ay yor 30 xale, grâce ak ñi siy ñàpp, ñi siy jàpp, ku si mel ne président Serigne Boub, wax dëgg Yàlla moo ñuy fayal sunu ndox, fayal ñu sunu courant, clim bi si kaw moo ñu ko jëndal. Kon nag mi ngi jàpp si pouponnière bi. Ku mel ne président Sonko, chaque mois mu yónnee ñu 300 000 si compte bi, moom la ñuy fayee location, ndax dañuy fay location 350 000 par mois. Ku si mel ne réseau Mani, ñoom tamit ñu ngi siy jàpp. Association yi am na sax ñoo xam ne dañoo marraine xale, am na ñu parrainé xale, ak association bonne volonté yi bëri nañ lool. Su ma limee damay juum, waaye wax dëgg Yàlla boo ñu jógee ba yor 30 xale ñu nekk si bonne condition, di lekk, di naan, di faju, grâce à ñi siy jàpp. Maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, yéen ñi pharmacien yeeg association moom daa bëri nañ, wax dëgg Yàlla seetaanuñ.